War ko wax. Waru ko wax parce que tey promoteur yow joxoo leen xaalis.
Joxu leen xaalis de.
am Département bu tudd ministère de la culture.
Te promoteur yi sax mosuñoo ñëw si moom di ko laaj. Moom na bàyyi bañ laaj.
Lamb bokkul ci lamb bokkul ci culture.
Di la bokk kay.
Waa, mais léegi quel est le rapport?
Lamb bokk na ci culture, lamb bokk na ci culture, bokk na ci sport.
Xoolal booy, bu ñu la tuddee drapeau, soo mënul dem, demal. Soo mënul dem, bu dem. Amateur yi bëgg làmb dañuy dem dagg seen ay ticket looju 100 000 francs.
Dëgg la.
Di dagg ay seen ticket annexe looju 60 000 francs.
Dëgg la.
Booy di dagg seen i bee yu 6000, yu 3000, di seetaan ni làmb.
Dëgg la.
Loolu la Yàlla bëgg.
Dëgg la.
Mais ay ku waxul nga ne waa mar bu nag, waa mar taat ak mar nanga mar, des débats de bas étage yu ñàkk fayda yoo xam ne amul bopp, amul génn. Toog sa clavier di commentaire, di jaay reewane, di wax lu la neex. Ce pays là n'appartient pas à Diomaye. Diomaye, il a été élu pour une mandat de 5 ans.
Dëgg la.
Sénégalais yee ngi yor seen bët di ko xool. Man milité ma pour ma sax, milité ma pour ma dem. Li mu fi def, suñu doyee ñu joxaat ko deuxième mandat, bu ñu fi doyee ñu jëlee ko fi teg ko fi keneen, comme ni ñu def Macky Sall, mu jeex takk. Mais il faut arrêter ces genres de débat yu soof yi nga xam ne amul bopp, amul genn. L'urgence est ailleurs. Sénégalais yi xiif nañu, sonn nañu, mar nañu. Courant bi cher na, ndox mi cher na, ceeb cher na, diw cher na,
Dëgg la.
location bi cher na. Nañu ñun ci attente yooyu la ñu xaar le président Diomaye. Suñu administration bi, ñu fexe ba ku déposé kayit 2 fan nga jot ko.
Dëgg la.
Suñu circulation yi, ñu xool ñaka la ñuy dimbalee yenn yenn situation yi, moo xam médecin yi, moo xam alkaati yi, moo xam njàng mi. Ci yooyu lañ koy xaar.
Dëgg la.
Mais pas ay bu ñu ko tuddee kii làmb ak yooyu, c'est des débats de bas étage. Birame Souleye, département pétrole la yor ak mine. Na dem concentré wu ci dossier am yële, xam ne attente bi koy xaar, suñu premier baril de pétrole juin lay génn. Il a d'autres attentes, d'autres prérogatives que seen yii ñuy def amul bopp, amul génn.
Dëgg la.
Cette situation là, c'est des temps révolus. Mooy ku àndal ak yow nga saaga ndeyam, sëriñ bu bëgg bu la bëggul nga saaga ndeyam, ku gëmul Ousmane Sonko nga saaga ndeyam. Yooyu moo xewi.
Dafa xewi de.
Nañu arrêté. Ñoom nañu dem liggéeyi, dañ leen fal pour ñu liggéey. Le travail a déjà commencé. Nañu liggéeyi. Moo gën Def ay résultats.
Moo gën wax ji de.
Sénégal dañu teg cin toog di xaar. Dañu sonn, dañu xiif, dañu mar, dañu rafle. Le coût de la vie est très élevé. Njàng mi am na problème, justice bi am na problème. Soxla wu naat nañu yeneen i yoon. Kaw gi bëgg nañu ndox, bëgg nañu courant, bëgg nañu ay structure sanitaire. Yooyu la ñu ni xaaree, mais du pour ku wax ñu dugg seen clavier yi di saaga sa ndey. Ñaata Sénégal la ñoo nekk bitim réew, nekk ci kaso yi, muy Maroc, muy Algérie, muy Tunisie, muy France, muy Belgique, muy États-Unis? Ñaata consulat ñoo doxul? Ñaata Sénégalais am problème mu këyit bëgg a ñibbisi? Ñaata Sénégalais déposé këyit ci bitim réew mënuñ ñibbisi? Ñaata doomu Sénégal am problème yi nga xam amul bopp, amul génn? Birame Souleye ci li muy wax concerné wu ko, nekkul le ministre des sports, nekk le ministre de la culture, nekkul le ministre du tourisme. Na dem régler son truc de pétrole nangam ak nangam. Ñun làmb soxlawuñu ay parrain. Parrain moo gën a néew li muy indi ci làmb. Promoteur bi gën a néew li muy organiser, gàtt gàtt dina teg ci journée am 15 millions. Amul benn parrain buy ñëw ci làmb ji la jox 2 à 3 millions. Donc nañu arrêté ki respecte ces doomu aadama yi. Gis nga booy yi ñu ngi dugal ci réew mi loo xam ne amul bopp, amul genn. Mooy saaga ndey, xaste, oñi oñi suturey nit ki. Ku la neexul nga tage ko, daggal ndeyam ci koo xamante ne que bu taxawoon bu sëqatee doo sëqat sa ndey, da lay lekk. Donc nañu arrêté, ñu respecté ndey nit ñi, loolu moo gën. Réew mi bàyyu kenn moomu ko. Jomaay moomu ko, donn ko ci baayam. Sonko moomu ko, donn ko ci baayam. Birame Souleye Diop moomu ko, donn ko ci baayam. Sénégal, Sénégalais yi ñoo ko moom. Ce pays appartient aux Sénégalais. Sénégalais bu ci nekk am nga responsabilité, une devoir citoyenne de def li nga war a def, commencé ko ci sa biir kër, ci sa bopp ak ci sa njaboot, ba noppi soog ko génn ci mbedd mi. Mais ku wax lu méngoowul ak yéen, ñun ñu ne la Birame Souleye mooy kan ba bu waxee lu mu warul wax, kenn du taxaw ne ko li nga wax waroo ko wax. Il est qui? C'est un ministre de la République. Su waxee lu mu war ta wax, comme ñoom ni ñu daan def bu Macky Sall ak ay nitam mësaan a génn wax lu ñu warul wax wala ñu def ko, ñoom ñoo daan génn di def ay vidéo ak ay live di dal ci loolu. Gis nga dëkk li koy njëkk doxal mooy doxal dëgg ak gëm dëgg. Dëgg googu ñu nekk woon ba jàpp ne que ñi fi nekkoon nekkuñ ci dëgg, ñu daan génn daan ko dénoncer daan.